Ànd Sàmm Jikko Yi amal na ab doxub nemmeeku ci Sénégal gépp, jëmale ko ci ñi nga xamante ni mooy kilifa diine réew mi. Boobu kuréel nag, li gën a fës ci ay taxawaayam di xeex li nga xamante ni mooy yàqute jikko yi nga xam ni sunu maam yi bàyyi woon nañu ko fii, rawatina lii nga xamante ni moom la ñu bëgg samp ci réew mi di wàllug ngóor jigéen. Na loolu nag tax mu jàpp ni jot na sëkk ñu xamal askan wi bu baax a baax tànk yi nga xamante ni yenn ci ay kuréel yoo xam ni ca bitim réew la ñu nekk ñoo ngi koy tàmbali ànd ci ak nguurug Sénégal ngir gën a mën a yàq li nga xam ne mooy jikkoo askanu Sénégal, jëme ko ci wàllug ngóor jigéen ak lépp loo xamante ni ànd na ak moom.
Sababu tournée bi te ñu tàmbali woon ko depuis le 3 ba tey jii war ko clôturer Thiès, mooy Ànd Sàmm Jikko Yi dafa gis ni gouvernement du Sénégal, ci déggoo gu mu déggoo ak Nations Unies à travers benn bànqaasam bu ñuy wax le Comité des droits de l'homme des Nations Unies, ñoo am yéene ak mébét tey teg ay jéego ci bu ñu àggee ci 2026, góor jigéen ñi kenn dootu leen sañ a boddi ci Sénégal. Dañuy bokk ci société bi ni ci imam bi bokkee, ni ci sëriñ daara bi bokkee, ni ci kenn ku mu mën a doon di sénégalais bokke. La nga fa sañ ci àq ak yelleef it na nga ko amee, noonu la ko góor jigéen bi di am. La nga sañ ci sa mbootaay, ci doxalin, ci woote, ci wax, ci def ak dindi yi tamit, noonu la ko góor jigéen yi amee. Loolu gouvernement bu Sénégal mi ngi ko tënk ci document bu ñuy wax SNEEG, muy la stratégie nationale pour l'équité et l'égalité de genre 2016 ba 2026. Donc vision bi mooy am une société à l'horizon 2026 boo xam ni kenn dootu fa boddee, ñëpp fi commencé yem. Loolu nag di lu bon, di lu ñaaw, di it war bu ñu war askanu Sénégal ngir bañ gu ñu bañ góor jigéen ba noppi ñuy bëgg a saxal ci seen tur daganal ak ngóor jigéen ci loo xam ni non seulement xam nañ ni bëgguñu ko, waaye informé wuñ leen ci aussi.
Babacar Mboup di xamle lan la ñi nga xam ni ñooy def yooyu le pression dëxëñ ci mbaatuk ngóor jigéen ak yan façon lañ koy doxalee.
Mbirum góor jigéen, xam ngeen ni ci réewum francophone lañ nekk. Bu nee homosexualité, ñëpp xam nañ. Bu nee homosexuel yi mooy góor jigéen yi, ñoo nit ñi xam nañ li ñuy wax. Waaye tamit am na yeneen i baat wala ay tur yu ñu leen di woowee, mu bokk ci LGBT wala bokk LGBTIQ+, muy lesbienne, gay, bisexuel, transsexuel, intersexuel, queer ak yeneen ak yeneen, lu mel ni nécrophilie, lu mel ni zoophilie, yooyu yëpp ci la bokk. Wa illaa beneen mbir boo xam ni nit ñi liñ koy faral di dégg am bariwul, te fekk na it mbirum góor jigéen la ba tey. Loolu mooy lan? Mooy orientation sexuelle et identité de genre. Loolu mooy li Nations Unies actuellement yëkkati. Ba tax na ku bëgg a dégg ni fi mu ne mbirum góor jigéen, ñaari nit la ñu daje rek Grande Mosquée de Dakar sëy fa, wala am na bokk ñu demoon ci cimetière abattoir tëdd ci kaw ay bàmmeel di së fa sëy, di fa filmer seen bopp, wala ñu doon takkante ca Kaolack wala ca Mbaaw ca 2008. Déedéet, mbir mi gën naa xóot loolu. Wala am na 25 personnes, ay xale yu daje ci Dakar doon takkante, mbirum góor jigéen gën naa xóot loolu.
Di Babacar Mboup ak jano ak ñi nga xamante ni ñooy imaam yi, kuréelu diine yi, ba ci ñi nga xam ni ñoo bokk ci daara yi, ngir xamal leen li nga xamante ni nguuru Sénégal moo ngi koy dox, ànd ko ak Comité des droits de l'homme bu Nations Unies, ngir ci sunuy charte dugal ci lépp loo xamante ni day tax ngóor jigéen mën a daagu ci Sénégal nu mu ko neexee.
Ci 2016, gouvernement bi ci journal officiel la loi constitutionnelle numéro 2016 10 du 5 avril 2016 portant révision de la constitution, ñu am bloc 15 points yi ñu ci dugal. Mais quatrième point bi lan la? La reconnaissance de nouveaux droits. La reconnaissance de nouveaux droits aux citoyens. Bala may dugg du point de vue sur le droit international sax, sénégalais yenn àq ak yelleef lañ amul woon 2016. Xëy na li ñu fi xamoon, li ñu fi xam ni amu fi woon moom mooy jigéen ju taxaw ni damay am ñaari borom kër. Loolu moom amu fi woon. Waaye góor ak góor buy takkante yëpp amu fi woon.
Wala jigéen ak jigéen ñu taxaw ni dañuy takkante, amu fi woon. La reconnaissance de nouveaux droits, kon looy nangu la, waaye àq ak yelleef yu bees la. Du point de vue du droit international, les nouveaux droits 2011 lañ ko proclamé, mais droit yi ñu xamoon du point de vue des Nations Unies 1948 la woon. Yooyu la constitution de 58 déjà moom proclamé woon na ko, ba ci 2001 bi waxoon na ko, tuddoon na ko. Li nekkagul woon ci constitution 2001 mooy ces nouveaux droits là, te Nations Unies jël na ko 2011, kon gars yi dañ ko war a intégrer.
Naka noonu ñi nga xamante ni ñooy taskatu xabaar yi itam, ñoom ñu tënk leen ci ne amu ci benn taskatu xabaar boo xam ni mayeeti nañu la ngay am nooy xoolee góor jigéen wala nga koy wax ci bind, ci image wala sax ci wàllu rajo, loo xamante ni day yëg ni dañu ko beddi.
Lii journal officiel la numéro 7036, mu jëm ci boo demee ci à la page 945 ci journal officiel, da nga cay fekk benn loi, muy la loi 2017 27 du 13 juillet 2017 portant code de la presse. Suñu mbokk yi toog, code de la presse bu bees bi, lu mu wax? Boo demee ci article 18 bi, dañuy wax ni le journaliste et le technicien des médias doivent respecter la dignité humaine, éviter toute allusion par le texte, l'image et le son à l'appartenance ethnique ou nationale d'une personne, à sa religion, à son sexe ou à son orientation sexuelle. Pour la première fois ba Sénégal di Sénégal ba tey, xatit góor jigéen ñi bind ko ci texte yi. Léegi nit ki sañee su la misaal wala joxañ wala mel ni ku koy tudd di gaaral, moo xam ci dëkk, ci gox bu mu dëkk, waasoom, moo xam ci pas-pasam, moo xam góor la wala jigéen, wala ci bu dee góor jigéen aussi. Parce que presse bi mooy quatrième pouvoir, il faut ñu jéem leen museler aussi.
Nguurug Sénégal nag seqi na jéego jëmmal bu baax a baax lu ni mel, tàmbalee ko ci li nga xamante ni mooy permis de conduire yi nga xam ni soppi nañu ko, dugal ci kàddu gi nga xamante ni mooy genre.
Benn approche scientifique la. Man genre lan lay wut ci sama permis de conduire ba? Bu fekkee loolu mooy genre li ma wax nii léegi nii, nga xam ne ñoom moom la ñuy wax, non non, dañuy wax genre, mais genre bi lan lay wut ci sama permis de conduire bi? C'est parce que genre ni ma leen ko waxee, Nations Unies ci boppam ñoom ñoo am agenda boobu pour fexe ba nit ñi ñépp nangu àq ak yelleef doomu aadama, mais dañ lay jëfandikoo baat yoo xam ni mën nañ la ko wax sax doo ci prêter attention. Alors ministère bi ñu créé ko mooy ministère bi war a toppatoo ay mbir yoo xam ne mbirum góor jigéen ci la bokk. Des fiers, mais lii daaw def nañ ko fii ci Ndakaaru, Colobane. Artiste bi def na fa concert boo xam ni ba concert bi jeex mu sol t-shirt bi nga xam ne Angleterre la ko jële 2 jours avant muy def concert bi, Angleterre lañ ko joxe. Et puis góor jigéen yi moo ci nekk, drapeau góor jigéen. De plus, RTS mi nga xam ni moom mooy censé nekk rajo télévision bu Sénégal yëpp bokk, moo ko def direct ba mu jeex. Bi loolu jeexee, góor jigéen ñi Sénégal def seen tweet: "Le Sénégal célèbre le Pride 2019 à sa manière."
Loolu lépp nag tax ñi nga xamante ni ñooy ànd sàmm jikko yi taxaw nag ne jot na sëkk askanu Sénégal taxaw taxawaay boo xamante ni lu jëm ci lépp loo xam ne day yàq jikkoy askanu Sénégal, ñu taxaw ci temm ba loolu mën a bañ a am.
Bu dee problème homosexualité yi, diine bañ na ko, aada bañ na ko, jikko ju rafet bañ na ko, mais man combat bi fa laa bëgg a dellu si waat. Ban stratégie la Ànd Sàmm Jikko Yi mën a teg ba jàkkaarloog ennemi bi, ba dóor ko ba am ndam ci kaw?
Li ñu war a def nag, nañ ko def ba mu mat sëkk, ba mu mat sëkk. Am na résultat yoo war a ci yeneen fait de société, am nga ci ay résultats, am na foo ci jaar ba pare. Ah, xam naa ko parce que yéen assisté naa say gis. Ñi xamul nag résultat yooyu nga def mbaa mbooloo mi def, xaj na mën nañu dute, mais loolu ay étape la. Cas yooyu tëdd na ba pare, attaqué nga bi, incha Allah dana réussir.
Ah oui. Ñu demandé leen ñoom ñëpp dajale seeni signature ni ñu koy defee ci xalif généraux yi, ñu dajale ko aussi ci mbooleem leader d'opinion yooyu. Su ko defee la ñu préparer dossier yooyu, saisir le gouvernement du Sénégal Moom mi nga xam ni jumtukaay la boo xam ni daf fi nekkal askan wi, ak Assemblée nationale bi nga xam ni si it ay ndaw yu askan wi yónni ñoo fa nekk ngir wax leen ni ñi leen yónni woon lii la ñu bëgg ci réew mi, waaye bëgguñu fi góor jigéen. Lii ñu nekk Église catholique bi ñoo ko bokk, ndax waxtaan nañ ci ak kilifa yoo xam ni si yu mag lañu fa, waaye naka jekk ñoom seen kàddu benn la, mooy mbirum góor jigéen lu bon la, lu ñaaw la, loo xam ne duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg ñoom fii ci Sénégal. Te no position boo ñu ci am moom la ci jullit Sénégal yëpp am. Amul kenn kenn koo xam ni si ànd na ci lii. Ñun mën nañoo nangu ku jël suñu alal ñu bàyyi la nga dem. Mën nañoo nangu yi tamit xëñ na nit sax laal dara ci suñu suuf ñu bàyyi la nga dem, waaye suñu pas-pas, suñuy jikko, loolu suñu bakkan lañ jaral, duñu bàyyi bi kenn mu ko yóbbu.